La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen mbokki taalibe yi, yéen mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare. Tey àddoo fi nag ci atub sëñ Bassirou Fall Alxuraan, di leen xamal nag jotoon nañ ndigal kat, waaye ndigal lu mujj mooy gën a yees, gën a dëgër. Dañoo jotaat ndigal loo xam ne nag mooy màggalu Cheikh Ibra Fall gii, ñu màggal ko no raw nañ ko daan màggale, ndax màggalu Cheikhul Khadim gi ak fi jamono toll muy Covid bi, màggale nañ ko noo xam ne mosuñu koo def. Serigne Touba nag, boo nee Serigne Touba ni Cheikh Ibra nag, moo tax nag ñu jotaat ndigal loo xam ne màggalu Cheikh Ibra Fall gi ñu def ko ni ñu defee màggalu Touba gi. Jot nañ ndigal nag ci suñ kilifa yëpp, mu tàbbi fii ci sëriñ bi. Sëriñ bi ni nañ soon ni mbokki taalib yëpp ak mbokki jullit yi, kenn ku ne la nga daan def nga yokk ko, ñu wàcc te fas yéene koo def nu rawe nañ ko daan defee. Ñaan sa borom it daje ca ngërëmal Cheikh Ibra Fall. Loolu la sëriñ bi waxoon nañ ko wax mbokki taalib yëpp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ndigalal gàmmu gi ak ndigalal gàmmu sëñ Bass Alxuraan gi muy def Tuuba fii ci kër maam Cheikh Fall gii ci Jannatul Mahwa, ñaar gàmmu yi lay laaj, gàmmu Kees ak gàmmu gii ci Tuuba Mbakke gii.
Waaw, nii nañ koy defee nii li ni ñu weesu rek.
Ak sa Ak kon dégg ngeen loolu, gàmmu gi ni ñu ko defee li weesu rek ni ñu ko defee, li magal jàll rek.
ñu yeesal ndigal li.
Li màggal gi jàll rek.
Waaw, nee na loolu laaj ndigal. Waaw, ñoo ngi sant gërëm baax mbooloo mi fi teew nag.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.